Ah, bu la neexee itam ñu bàyyi la nga nuyoo rek, nga yeggale sa café gi, ñu soog a ñëw ci waxtaan bi. Mais d'abord dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Waaw, taalal micro bi d'abord, su ko defee voilà, ñu nekk à jour ak yow. Su baaxee ak régie, ñu nuyu Jibi, daal di koy dalal jàmm ci plateau bi. Moom xam ngeen ko wala boog ràññi ngeen ko ci kër gi. Jibi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa temps bi ngay jël di ñu ko jox yenn saa yi ngir rek ñu waxtaan ak askan bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, mon frère, maa ngi lay sant di la gërëm. Defe naa ni daan naa kontaan sa invitation, mais bu tey da koo raw, parce que dëkk bi toll na foo xam ni je pense que jot nañu waxtaanee dëgg, yam ci dëgg, ba pare nag ñeme dëgg. Ñett yooyu: waxtaanee dëgg, yam ci dëgg, ba pare ñeme dëgg. Dëkk bi foofu la actuellement si je pense que foofu la ñun ñëpp war a taxaw fi mu toll nii. Moo tax lu ma xat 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 dama fi ñëw, parce que damay jàpp ni bu dee sax ñetti Sénégalais ñu ngi ñuy seetaan fii, am na si ñett ñooñ ñoo xam ne kenn ki seen biir dëgg ñor na ko, te xëy na boo ko waxee dana ko jëfee. Parce que nag gis nga gaynde, mag ba dafa ne woon, sëñ Cheikh dafa ne woon, dëgg bu réeree ci pénc, ñu ko fay wër suba ba ngoon mënuñu koo gis, kilifaa fa juum. Réew mi. Waaw, réew mi. Kilifaa fi juum te kenn sañu koo wax. Parce que nag sëñ bi, fii luñ fiy werante ak di ki fi xeex amu fi. Sawaay lu fi ñor bañ koy màcc ak lu xew. Xam nga da nga teg ay VAR, xam nga journaliste nag dañu am caay-caay.
Waaw, d'abord waaw, côté boobu moom.
Waaw, xam nga journaliste yi.
Dama équilibré nag.
Da nga équilibré. Nangul nañ la ko. Teg nga VARu parti au pouvoir.
Teg naa VARu.
Teg nga VARu opposition actuelle.
Voilà.
Teg nga VAR ñi yoroon démb. Teg nga VARu ñi nga xam ni ñoo yor tey. Xam nga loolu leer na.
Waaw, leer na.
Équilibre boobu leer na. Kon nga xam ni ca dëgg-dëgg nag mbirub ñaari tur yi, lii rek wan na la. Jaxasoo bi affaire bi jaxasoo, ku nekk ñu vaar la. Lii rek doy na ci firnde que ni question bi dañ ko war a régler.
Définitivement quoi.
Xam nga man jàngat boobu laa ci am. Maa ngi naan café gi, mais maa ngi reetaan, maa ngi naan yaa ngi ma jox élément boo xam ne xam maanaam mooy bu ñu demee ba dëkk mbir jaxasoo. Waay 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 waay, est-ce que duñ nag taxaw nag ne lii nañ ko régler définitivement?
Waaw, mu bañ a jurati coow.
Mu bañ ci jur ci benn coow.
Chaque kii mu jur.
Parce que Parce que nag sëñ bi, kaay mu wax la dara. Sénégal dafa toll ci diggante boo xam dañ fiy woote souveraineté. Xam nga luy souveraineté? Xam nga ko.
Moom sa bopp.
Moom sa bopp, di waxal sa bopp, di defal sa bopp, di am sa, di yor sa càggalu buy. Mooy la waykat ba Omar Pène waxoon ne indépendance mooy da ngay moom sa bopp, demal sa bopp, di wéy ak sa xalaat. Waaye bu neex boobu ci te rappel si foofu lañ toll nii, parce que daa ñëw ci VAR yi, dafa am lu ma bëgg teg contextualiser ko.
Allez-y.
Ñu waxtaanee ko.
Allez-y.
Bien, dañu gis ku ñu fal bees. Ñu ñëw ak idée yu bees, ñu nangul leen ko. Ñëw ak xalaat yu bees, ñëw ak doxalin bu bees. Nee nañu rupture, jub, jubal, jubanti. Si luñ ñu jaay amul problème. Ñi ngi leen di xool, ñun jàppale wuñ leen, yàqaluñ leen, dañ leen di seetaan. Parce que ñun dañuy opposé wu, amuñu luñ ciy defar, amuñu luñ ciy yàq. Xam nga luñ ci am? Ñu juum, ñu taxaw dóor. Dañuy opposé wu comme ñoom rek ni ñu ko doon defee. Waa léegi jàmbaar nga jaay ñi souveraineté, jël avion Sénégal def ci essence, dem Mali, dem Burkina, dem xawma Côte d'Ivoire, dem dëkk, c'est-à-dire que dem Mauritanie, fu ne boo fa demee, xam lan mooy discours Ousmane Sonko?
Waaw.
Ba Gambie gii, xam nga luy discours Ousmane Sonko? Discours souverainiste, panafricanisme. Afrique dafa war a moom boppam, Afrique kenn waratu ko jaay doole ci ay wàllu valeur, Afrique dafa war a ànd ak maanaam africains yi liggéey ko, Afrique soxlaatul Occident, sa Occident moo yàq Afrique, nañ def rupture, nañu romp, nañ ñu teggi, nañ ñu bàyyi ñu demal suñu bopp. Waa jàmbaar.
Waaw, loolu c'est bien nag, Djibi.
Ma ne souveraineté bi gën a rëy mooy nga condamner l'homosexualité, criminaliser ko, mooy premier acte de souveraineté.
Jàppoon ne nekkuñu ci yoon bi.
Xaaral ba ñëw, parce que xam nga tax criminalisation homosexualité nekk souveraineté? Gis nga, boo criminaliser homosexualité, fa ngay jàkkaarloog dëgg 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 nag tubaab bi nag, foofu la xeex bi commencé.
Maanaam moom tubaab yi muy xeexal naan ñoo ko yàqal, ay FMI, ay Banque mondiale, institution de Bretton Woods yi, ñi muy xeexal dëgg, balaa muy xam ñooñu ñooy ñan, il faut que mu dindi homosexualité, criminaliser ko. Si la tubaab yi di jàkkaarloog moom dëgg nag, si la ñuy xam ba xam Ousmane Sonko souverainiste la wala du souverainiste.
Mais ñoom loolu la ñu wax ci Moustapha Ndiaye Sarré nee na ñoom ragaluñ pression yooyu, ba tax na danañ ko.
Xaaral. Waaw, ma ne waaw, xam nga, mon frère.
Waaw.
Follil say nopp, fal say bët. Xam nga Sénégal toll nañ foo xam ni ñun war nañ dépasser politicien di wax wax bu neex duñ ci yóbbaale. Wallaay, Sénégal war nañ ko weesu, grand.
Mais ak gouvernement fi muy toll.
Xoolal.
Ki yor seen kàddu génn wax.
Ku ci nekk li, mais ça va, yaa teg VAR waa APR, teg VAR waa Pastef, du yaa ko teg léegi. Mais que yow sa waay, xanaa war nga xam ni kon politicien li ko arrangé rek lay wax.
Waaw, souvent nag.
Atte nga sa bopp Non, mon frère, da nga atte, c'est-à-dire que yow tey sa débat.
di rek dañuy wax. Moo tax ma may leen.
C'est-à-dire que jàmbaar.
Waaw.
Fi nga duggee moo baax. J'ai beaucoup apprécié ta stratégie, sa méthode bi nga liggéeyee tey. C'est-à-dire que journaliste nii lay def, da ngay teg fait yi. Fait yi nga teg. Les faits, jàmbaar, les faits sont têtus. Kenn mënut a fexe ba ne Abdou Mbow lii waxu ko. Kenn mënut a fexe ba ne Ousmane Sonko ak Dame Mbodj li leen tegal nii waxuñu ko. Xam nga loolu dafa leer. Ku mu neex nag, bu la neexee nga nekk fay argumenté, di wëlbati, di jéem a justifier, leeral, waaye wax ji moom mi ngi nii.
Waaw, leer na de moom.
Du dëgg.
Dañ koo teg.
Wax jaa ngi nii.
Waaw.
Kee neewoon na c'est compliqué, mënuñu ko def, te boobu pouvoir la ñu yoroon.
Ah, ñoom dañoo sukkandiku.
Tey ñu taxaw, xaaral ma ñëw, tey ñu taxaw ne dañ ko war a criminaliser, muy ñaari wax yu waroo. Kee neewoon na dañ koy criminaliser force parce que Macky Sall da kaa bëgg daganal. Tey ñëw nañ ñoom falu ne Ousmane Sonko yorul nguur gi, du moom moo koy criminaliser. Kon raxasu nañu. Kon nga xam ni waxu politicien, jàmbaar, da nga koy jël avec des pincettes.
Mais ñi nag raxasooguñ nag. Ñii raxasooguñu de. tey waxaguñ déet, dañ ne waaw.
Gis nga Général de Gaulle.
Waaw.
La ma fàttali, c'est-à-dire que yenn homme politique yu daan nekk dans son entourage, xawoon nekk xawoon juba di tappale. Général de Gaulle dafa am benn phrase bu mu leen waxoon, mu ne leen: sans aller jusqu'à suspecter leur vertu, on s'interroge sur leur ki ni ñu koy waxee, on s'interroge sur leur sincérité. Sans aller jusqu'à suspecter leur vertu, on s'interroge sur leur sincérité. Maanaam mën na am Pastef, mën na am bonuñu, ah, peut-être am nañu vertu, mais jàmbaar, Pastef seen sincérité des na.
Pourquoi?
Pourquoi?
Waaw.
Parce que bu fekkee ni da nga woo nit ci projet, homosexualité ci projet bi la bokkoon.
Ah, effectivement.
Da nga ko fàtte.
Ah, bokk na ci li ñu dig Sénégalais yi.
Déet, dafa non, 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 dafa bokk ci projet bi.
Ah, ci seen yitte la.
Li c'est-à-dire que yaa ngi fàttali ko bañ naan dañ fiy dindi jaamu nit, ah, indi fi jaamu Yàlla. Mais wax boobu noonu, mais jaamu Yàlla boo ko jëlee au vrai sens du mot, jaamu Yàlla mën ngaa jaamu Yàlla te bañoo li Yàlla bañ. Mun ta ne yow tamit nag, grand, tu es un ésotérique, jàng nga.
Ah non, Yàlla moom da ngay bañ la mu bañ.
Da ngay bañ lim bañ, bëgg lim bëgg.
Mooy jaamu ko.
Lii Yàlla da ko bañ. Moo tax ma ne la homosexualité bi ci projet bi la bokk, parce que Ngagne Demba Touré moo toog, ñëpp dégg ko, mu ne dañ fiy dindi jaamu nit, teg fi jaamu Yàlla kese. Waa jaamu Yàlla kese, est-ce que mun nga ko def ba pare doo def ak gaaw farlu yàkkamti, maanaam am yitte lool si interdire li nga xam ne Yàlla da koo condamné ba kii imam Jamra Mame Makhtar Gueye nee na. Mi ngi toog, ma toog, conférence de presse laa toog, mu toog. Mame Makhtar Gueye gémmiñam sama nopp. Mu ne Yàlla rëbb na, criminalisé na homosexualité 16 fois ci Coran, 16 fois.
Effectivement, loolu moom lu am la.
Waa léegi.
Mais nag Yàlla lu mu tëral nag da koy protéger.
Xam nga nag, noo xaar rek, xam nga projet bi. Xam nga projet bi. Projet bi. Homosexualité daf ci bokkoon. Xam nga tax mu bokk ci? Bu dul sax dige bi, xam nga tax mu bokk ci?
Waaw.
Parce que ñoom seen biir dafa am ay nitu diine yoo xam ne ils sont actionnaires majoritaires du projet, ànd ak ñoom di liggéey.
Mouvement doomu daara.
Jeex na. Est-ce que ñoo xam nga ku nekk ak la la indi. Ousmane Sonko pouvoir a ko indi, Diomaye Faye pouvoir a ko indi. Ñi nga xam ne maanaam ay étudiants lañu, ñoom xëy na affaire panafricanisme ak intellectualisme leen indi. Am na ñoo xam ne xeexa leen indi, ay xeexkat lañu, ay combattants lañu. Mais am na koo xam diine ko indi. Lii moo leen dugal ci coow li. Moo tax fu ñu mësaan taxaw, mais doomu daara daaw ñu wax économie, déedéet. Doomu daara du ñu wax finance, déedéet. Association des doomu daara bi nekkoon Pastef, daaw ñu wax ci diplomatie, déedéet. Xam nga lu leen ñor, mais wàllu diine bi la leen Ousmane Sonko dénkoon. Ñu am ci nag taxawaay nag bu amoon solo.
Parce que sénégalais mën nga ko waxal lu ne, mais nag kilifa bu taxawee da koy nangul quand même. Parce que ñun dañ jàpp ni ñooñu ay kilifa lañu. Te liñ doon wax, ñun dañ jàppoon ni ànd na ak sincérité. Waa léegi tey lan moo indi werante bi? Xam nga lan mooy premier problème bi? Après dinaa ñëw ci Walfadjri bi. Dinaa ñëw ci Walfadjri bi. Xam nga lan mooy premier problème bi, jàmbaar?
Waaw.
Premier problème bi mooy ñuy woote lu Yàlla bañ, ñëwoo fa pour xeex si ko.
Est-ce que force la?
Xam nga lu tax muy force?
Waaw.
Xam nga tax muy force? Parce que ki nga ko séqal ëppalewu la dara ci diine ji. Fu mu taxaw war nga faa taxaw. Je pense que moom solidarité moom si xeex lu bon amul distinguo. Yàlla def ci xàjj ak seen, ñëpp war a taxaw bañ ko. Daa mel na non. Li amoon fii, jàmbaar, man dama demoon ci marché bi.
Yaa ngi woon ci marché bi.
Maa ngi fa woon taxaw.
Y avait pas de politique là.
Xoolal jàmbaar.
Amul politique.
Xoolal, dama lay wax rek, déglu ma wax la.
Waaw.
Abdou Karim Gueye politikul, sexaluma lem.
Moom wax na ko.
Déglu ma, déglu ma, Abdou Karim Gueye sexaluma lem. Moomu ma, jënduma. Man ku ma xam, man Jibi, xam ni man amul ku ma yëngal fii ci ma war a taxaw wax li ma war a wax.
D'accord.
Mais ku woote dëgg ñu fekk si la. Man loolu moom ci boole. Maam Imaam Maam Makhtar Gueye, xanaa Maam Makhtar Gueye bu doon politique, xanaa kon Maam Makhtar Gueye daa politique fii woom yépp. Ku ko xeex si Abdou Diouf, xeex ko ci Ablaye Wade, xeex ko ci Macky Sall, xeex ko ci tey. Mais xanaa kon kii il a passé toute sa vie à faire de la politique. Kon ñoom Mame Makhtar Gueye ba muy ànd ak ñoom, ñoom ba ñuy woote fii teg seen podium, ku nekk di wax à tour de rôle, Mame Makhtar Gueye toog ak ñoom di ko xeex ak ñoom, ànd ak ñoom di ko xeex. Xanaa boobu Mame Makhtar Gueye da doon politique ànd ak ñoom. Nit bu wax bu dugal boppam grand. Foofu mooy ci wàllu ñaar ñooñu ñuy tudd. Te dafa am lu ma leneen lu ma siy lonk. Gars yi ñoo am VAR de, waa Pastef ñoo am VAR ak waa APR. Karim Gueye amul VAR de.
Non, moom il est constant.
Dama ne xaar rek ma ñëw. Xam nga Xam nga grand, sa VARu ngoon gi dafa neex.
Moom ba tey mu ngi fi taxaw.
C'est-à-dire que émission bi da nga ko jox beneen dimension.
Allez-y.
Man pour la première fois ma xam ndekte VAR am na solo. Daan naa gis ñuy VAR Sonko, mais man dama daan gis rek aspect faux bi. Mais tey laa gëm ni ndekete diine sax VAR da koy régler.
Effectivement.
Ndekete VAR day feeñal sax naafiq si diine.
Da ngay delluwaat ginnaaw xam nit ki.
Mais VAR day feeñal sax naafiq ci diine. Tey Sénégal xam nañu diine ji ñan ñooy naafiq yi, li Molière doon woowee les faux dévots, ñi nga xam dañuy mbubboo mbubbu imam, mbubboo mbubbu tafsirkat, mbubboo mbubbu kii ni ñu koy xeeti nit ki kilifa diine, mbubboo ay tarixa, ndekete bandi nga, doo wax kat dëgg. Tey lii tey VAR bi da ko wane. Saay ba ne day metti rek, mais les Sénégalais commencent à voir les vrais, ñi nga xam ne ñi ngi xeex Sénégal te mu sincère. Sénégalais yaa ngi koy leeral. Te képp koo xam ne maanaam dafa am loo xam ne maanaam tey jii da nga ko war a wax si lii, jàmbaar, bul complexe, jógal nga wax ko. Parce que ki nga koy waxal, bu mu la xoolal, suñu borom la, bu la kenn dox sa diggante ak moom. Xam nga nag Pastef dafa am lu fa ne nag, te loolu foog ñu xam ko mu leer. Mooy Pastef pare nañu wàccu fii ci plateau bi, wàccu ba gis wàccu yi, ñu naanaat wàccu yi ci jëmmi ci ndax jëmmu Ousmane Sonko.
Ah, loolu garaaw ñaaw la.
Pare nañu wàccu.
Wàccu naan wàccu.
Naanaat ko.
Ndax benn
ndax jëmmu Ousmane Sonko. Xam nga lu ma la koy misaalee?
Waaw.
Pastef tey pare nañu sax ne góor jigéen ñun mën nañ ko gérer ndax Ousmane Sonko. Am na ñoo xam tey jii Sénégal moo tolérance ci góor jigéen musuñu ko woon accepter seen àdduna, ba ko Ousmane Sonko ak waxee lañ ko nangu. Man xam naa ñoo xam ne Pastef musuñoo xalaat mais dend ak góor jigéen wala naan dañuy tolérer le phénomène. Mais keroog ba ko Ousmane Sonko taxawee ne dañ koy tolérer, keroog googu laa dégg ñu commencé théoriser tolérance. Dafa am ñoo xam ne politique da leen jaral seen borom. Jàmbaar, fii la réew mi toll, lii mooy diagnostic bi.
D'accord. Léegi ci criminalisation loi bi, parce que day boo demee ci fi nga xam mooy.
Maa ngi ñëw ci Walf.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Waaw.
Mais ci code de procédure pénale bi, sànq Abdou Mbow doon na ko wax, moom nag acte contre.